Ubbil sa micro, bu dee si xeex bi nga bokk, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum Kali, ci loo ne? Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay fay.
Waa, man ci natt bi laa bokkoon. Papisu groupe WhatsApp la ko defoon. Natt bi nekk 1 million, bëccëg 20 000, un mois 20 jours. Chaque 5 jours yu nekk 100 000 la woon. Papisu dugal ñu ci groupe bi ñun ñëpp. Bari woon na nag ay nit ci groupe bi. Bi ñu demee ba nga xamante ni si ne groupe bi kenn xamul ba xam kan moo teggi ak kan moo teggiwul. Am na benn audio buñ dugal ci groupe bi, si la ñëpp xamee ni kenn teggiwul. Moom mu jël commentaire yi, mu jël groupe bi tëj ko, tëj ko, def ko noo xamante ni si ne kenn du mën a dugg vocal. Nga xam ne moom kese moom mooy wax ci groupe bi. Léegi man ma woo ko téléphone, mu ne ma boo nattee normal dinaa la teggil, soo nattee normal yow dinaa la teggil. Ma ne ko léegi Yàlla moo tax ngay tëj groupe bi, kenn du mën a wax? Mu daal ni c'est que réeroo laay bañ, parce que jigéen ñi ci boppam ñoo bëri ay détails, ku nekk da ngay dugg di wax, loolu moo tax ma tëj ko. Mais yéen t'inquiète, kenn ku nekk rek heure boo waree teggi dinaa la dugal sa xaalis. Léegi moom bi mu defee noonu, man ma commencé di jël nit ñi ci suuf, di message nit ñi ci suuf, ku nekk ma laaj la ay ba xam teggi nga wala teggi woo, parce que Papisu li muy def doyatuma. Léegi nit ñi am na si ñoo xam ne dañoo seytaane, ñu woowaat Papisu ci suuf di naan ko am na benn gel bu ñu woo di ñuy laaj ba xam teggi ngeen wala teggi woo leen. Papisu woo ma téléphone directement ne ma yow soxna si yàqu moo la tax a jug wala lan? Ma ne ko ah, ci lan? Mu ne ma ni sama nit ñi ngay woo di leen laaj ba xam teggi ngeen pour lan la? Daal di may bloqué. Su ma ko dugalalee natt, su ma ko du sax wax ni moom gis na natt bi, man maa koy woowaat téléphone di ko laaj Papisu ba xam gis nga natt bi. Léegi bi ma toppee nit ñëpp laaj leen ci groupe bi ba xam teggi na nit ñu ni teggiwuñu, ci laa xam ne Papisu dafa lekk suñu xaalis. Ma woo ko téléphone ni ko Papisu, man sama 400 000 laa soxla. Mu daan ni ma yan 400 000? Natt bi dafa jeex ba ma lay jox 400. Man ko yow natt bi jeex bu yàgg, kenn xamul foo nekk. Papisu coupé ma, bloqué ma. Boobu laa gëj a dégg Papisu, te man xaw ma fu mu dëkk, xaw ma fu mu nekk, ndax man dëkkuma Dakar, dëkkuma Dakar, Kébémer laa dëkk. Par live laa ko gisee woon. Ma bàyyi ba Zal Mbaye di live, ma dugg live fu Zal Mbaye, woote téléphone ni ko Zal Mbaye, Papisu laa soxla ndaxte dafa lekk sama xaalis bi. Zal Mbaye ci boppam en plein live ni ma sama yoon nekkul ci Papisu, ba nga ciy dugg dugaluma la ci woon. Ma ne ko sa live laa ko gisee woon muy publicité naan jël leen sama numéro, ku bëgg a bokk ci natt bi woo ma. Zal Mbaye ni ma su ma la waxoon dugalal sa loxo bi sa taal bi doo ko dugal, sama yoon nekku ci. Ni ma karit coupé par la plein live. Oma ku may woo, oma numéro Mame Ndiaye Savon, oma numéro ñi muy àndal. Mennum Zal Mbaye laa ko fi wax. Depuis boobu ba tey Papisu dafa ma bloqué, su ma ko wooyee du ma wuyu, mun maa fexe ba jot ko fenn, te man dëkkuma Dakar, xawma fu mu dëkk. Depuis ma gis ndaw soosu génn ba tey maa ngi demandé si live pour ñu jël ma, kenn jëlu ma, te man oo ma woon sa numéro. Sama 400 000 la ma yore, te man sama xaalis lekkuluwul, duma liggéey ba heure bi benn góor di ko lekk. Loolu laa amoon si lu may wax.
D'accord. La belle expliqué la neen moom it. Kon ba léegi danoo naa féq, danoo iñaana. Mu ngi ni yoreel kii xaalis, yoreel kee nekk Amérique. Xale kii def photo Mame Baye Niass bi, ubbil sa micro s'il te plaît, ma jël ñeneen.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kadi, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar ñëpp ñu nekk ci live bi. Man la Femme à la puissance. Man ci natt bi laa bokkoon. Man mii di wax ak yow, Papisu 1 million la ma war a jox, 1 million rond la ma war a jox, parce que Papisu daf ma doon fréquenté, mi ngi may dégg, te doon ñëw sama kër di ma fréquenté, dem ba ma am ci moom confiance. Mu ñëw, bi mu ñëwee sama kër ne ma la puissance damay teg natt bëccëg 10 000, 3 mois 10 jours, ku teggi am 1 million. Groupe bi mi ngi tudd nattu 1 million. Man chaque jour dama doon natt wala ma def chaque 10 jours ma jox ko 100 000. Kaliphone, Papisu ba jour bi mu départ di dem France, man jox naa ko 100 000 francs. Man Fama, ba jour bi mu départ di dem France, jël na samay 100 000, parce que daf ne ma woon yow laay teggil. Bi mu ne ma yow laay teggil, ma ne ko d'accord. Boobu maa ngi ci banque bi CBAO. Ma ne ko kon jarul may natt, comme man maay teggi. Mu ne ma non, da ngay dugal ndax damay dajale natt yépp ma mën la yónnee sa xaalis. Ma ne ko d'accord, ma génn defaral ko dépôt Orange Money. Je me rappelle très bien, Papichou bi muy dem France, week-end la tombeel, parce que man bi ma koy yónnee xaalis bi mi ngi nekk vendredi.
Ndekete ci samedi bi ou dimanche bi ci la doon dem, parce que week-end boobu lundi bi jotul jot fekk ko Sénégal. Après ñun kenn xamul woon ne natt bi kenn teggiwul, kenn xamu ko woon, parce que soo xoolee léegi yónnee naa la ay audio yi ma messager si suuf nii bi ngay live, yónnee naa la ay audio. Moom Papichou ci boppam mu message ma di ma jéggalu, ba man ma koy saraxu naan ko: Papichou, ngir Yàlla yónnee ma sama xaalis ndax dama ko soxla, ndax góor góor rek lay doon. Man duma présenté wu ci ban domaine laa nekk ak ci li may liggéey. Famille Papichou, Zal Mbaye témoin la, Zo Balde témoin la, tantawu Papichou yi témoin lañ. Ñoom ñëpp woo nañ ma di ma ñaan ak di ma saraxu pour ma bañ ko def dara. Moom Papichou mi ngi may dégg parce que il me connaît très bien. Ma ne ko man sama xaalis laa soxla. Ñoom Zo Balde ak Zal Mbaye ne ma ñoom dinañ def le tout pour Papichou jox ma sama xaalis. Ma ne leen d'accord, amul problème. Ñu wax ñoom ba convaincre ma. Ma ne leen d'accord, amul problème. Papichou ci boppam mu dem ba France, mu message ma ne ma dinaa la jox sa xaalis, mais danga may muñal d'ici quelque temps ma jox la sa xaalis. Ma ne ko d'accord, amul problème. Bi mu ñëwee Sénégal, jour bi mu dugg see Sénégal, envoyé na ma message moom Papichou ne ma dama lay laaj, dama la naroon dugalal xaalis bi, mais dama xamul sa ban numéro moo am Wave, sa numéro laa doon wër, ban numéro moo am Wave. Ma jox ko sama numéro, ne ko non, dama ko bind ne ko bii la, parce que boobu mere naa ko. Bi mu xëyee yónneewu ma xaalis bi, yónneewu ma xaalis bi. Man ma yëkkati sama téléphone woo ko ba sonn jëlul. Ma woo Pape Sall, convoqué nañ ko brigade de recherche, mi ngi may dégg. Moom dina xam ne lépp dëgg la, ndax moom comme dugg na ci rapitu Samba Lawbe na xam fu mu koy góobi jee. Ma woo ko fekk numbe.
Xaaral, tegal foofu sa baaraam. Pape Sall mooy kii dugal fii si live bi démb.
Waaw.
Daa di ne bu bëggee xale bu jigéen ba mu fay ko léegi-léegi xaalisam, ba tey joxewul juróomi dërëm. Pape Sall boobu lu mu si?
Pape Sall boobu noonu xaritu Papichou la, benn bakkan.
Waaw.
Keroog bi ñuy porté laari mii mi ngi may dégg, bi ñuy porté plainte, man sama jëkkër laari ak numbe bokkoon nañ ci ñi dajee ci police ba porté ji plainte.
Waaw.
Pape Sall boobu moo waxoon ne moom dina fexe le tout ba Papichou fay ñu.
Ok.
Pape Sall boobu bu numéro Papichou plafonné woon, moom lañ doon dugal xaalis bi ak Fatou. Yónnee naa la capture, soo xoolee man ci Fatou laa doon gën a dugal
Pape Sall mos ngeen ko di yónnee Wave?
Xoolal, xoolal, xoolal envoyé yi ma la yónnee.
Xaaral, bul xool, man li nga ma yónnee yëpp gis naa ko, mais y a presque 10 000 Sénégalais ñooy seetaan te YouTube bi tamit ñu ngi koy def. Dama bëgg nga wax Sénégalais di dégg. Pape Sall boo doon yónnee Papichou mu plafonné, da nga doon yónnee Pape Sall si numéro.
Waaw, ak Fatou.
Ok, waaw.
Muy trois numéros.
Ok.
Bon, léegi Pape Sall boobu moom bi mu waxee ne dina fexe le tout ba Papichou fay, ndeke booba fekk na Papichou dem na. Biñ koy woo muy jaay réew, après man tamit ma ne dootuma ko woo. Numbe laari xam na numbe moom jot na li ëpp ci xaalisam. Numbe ci boppam temps yi dafa waroon dem Paris, elle m'appelle ne ma: Fama, damay dem France, mais Papichou woo naa ko. Moom mu woo Papichou ne ko su ma la fekkee France, bu fekkee amagoo kayit, yow dootoo am kayit. Papichou jox ko xaalis. Keroog bi Mame Ndiaye Savon, Papichou di live bitigu Mame Ndiaye Savon, ci la fa débarqué. Boobu maa ngi ëmb ba diis. Mu ne ma nañ dem ñu jëli suñ xaalis. Ma ne ko man instant bi mënuma dem ak Pikine heure bi, te dama nekk en état, maa ngi en terme, mënuma génn. Bi mu demee, Papichou da ko dugal ci otoom, yóbbu ko ba benn appartement boo xam ne fu ruqe la, jox ko liquide. Mu woo ma ci guddi gi ne ma soo demee di nga jot sa xaalis, ndax Papichou liquide la ma jox, te fi mu ma yóbbu bi mu génnee xaalis bi am na xaalis bu bari. Man ci sama bopp ma ne ko man heure bii du ma dem banlieue bi heure bii di jëli xaalis boo xamante ni Papichou moo ma war a jox sama xaalis ba pare di jaay ma réew. Ma woo Pape Sall, man Fama, ma woo Pape Sall encore ne ko Pape Sall, Papichou dama koy woo ba sonn jotuma ko, dama bëgg nga wax ko mu jox ma sama xaalis, ndax réew mi am na yoon te yow xam nga li ma capable, xam nga li ma sañ, na ma jox sama xaalis. Pape Sall ci boppam ne ma soo bëggee jot sa xaalis da ngay wëri Papichou, man bul ma woowati. Lii la ma Pape Sall tontu. Boobu maa ngi ëmb ba dis. Ma ne ko d'accord, yow di nga xam ne man ak yow la. Maa jël, man maa yóbbu Pape Sall brigade de recherche. Instant yi dafa nekk en procuration, lundi lañ ko wax, parce que laaj nañ ko ana Papichou, mu ne yaa 4 jours gisu ko, te démb Papichou ci micro la doon waxee, te moom moo waxaat police ne yaa 4 jours gisul Papichou. Mi ngi dégg li may wax nii. Moom Pape Sall nee nañ ko lundi na wuyu ci. Te Papichou Kaliphone, Papichou bu bëggee génnaat dëkk bii dina fay xaalis bi, te moom xamul ci lu mu dugg. Yaa Pape Sall démb bi ñu ko laajee.
May ma Tuuti, yéen ñiy def demande te bokk leen ci problème bi, ngir Yàlla dindi leen seen demande. Am na ñu bokk ci problème bi def seen demande.
Yéen ñiy def demande te bokk leen ci problème bi, soxlawuñ leen ci problème bi, rocc leen ndànk seen demande. Ñii bokk ci problème bi ëpp nañu 10 nit. Ku si nekk daal di dugg, daal di wax luy problème am, ngeen déglu. Après bu ko defee nag mu mën leen jël jàpp leen si. Fu mu ne nii am nañu bokk ci problème bi, ñu ngi muy def demande, mais dañoo ne nombre de demande atteint. Fu mu ne nii maa ngi koy gis, yaa 80 et quelques personnes def nañ demande, te yi ñu si bëri bokkunu. Yéen féete leen seetaan bi rek ngir Yàlla. Ñii am seen problème ku tof la ñuy wax wala wax ku leer, parce que ñoom dañoo toog fii démb ne ñun ay naafeq lañu, dañoo jëli benn xale bu jigéen mu bëgg a tuumaal Papichou, ñun ay dëmm lañu, dañu bëgg yàq Papichou. Ñu bëgg leen won ne ñoom ñooy naafeq yi, ñoom ñi di ànd ak fenkat yi, ñoom ñi di ànd ak truand yi, ñoom ñi di ànd ak sàcc yi. Ñun ku dul Papichou lijjantiwuñ ko. Léegi léegi woo na ma dina ban problème la ñu am, ma ne ko aw ma ak yow problème, mais sa nit ñi ñoo la yóbbee lii. Man ku ma xamul dégg na ma, du ma tooñ nit, mais boo duggee sama garde dootoo ko defati. Seen yooyu ngeen nekk nag di waaja bi ki yeeg di émaillé yeeg, man nekkuma si yooyu. Du ma diw sama tuñ, du ma émaillu, du ma diwu xasaw xunnu laa def sama sikki mi sax pour moon ko problème la. Booy banlieusard laa, ñaaw, ñuul, tilim, xasaw, xeeñ xunnu. Man nekkuma si ay gardu kalpeeg yu kenn xamut. Mënu leen live ba dàq ñoo live, mënu leen triande ay nit ba pare bëgg taxaw si kaw di naan da ngeen di moom nit ñi di ñoo di VIP. Bu ngeen toogee di naan ay oto 6 millions ngeen di dawal, am nañu dawal oto centaine de millions te kenn déggu leen. Dañoo toog li ñuy naan seuls les tonneaux vides font du bruit. Dañ leen bëgg ngeen yemale seeni pecc. Sénégal dafa yaatu. Ñi am dëgg dañoo toog jàpp seen njàmbur, tooguñu si réseau yi di wane nekk am nañu, di dem di battre ay 500 000, fekk yaa ngi yoreel junni nit seen moonin. Loolu si lan la bokk? Loolu si lan la bokk? Je vous demande, loolu si lan la bokk? Yéen sama gars yi, tapote leen, ma jël ñeneen ñi, s'il vous plaît. Soxna si, eggali Khadija, bisimilah.
Californie, yaa ngi may dégg? Papichou ci boppam moo ma woo téléphone bi mu jugee France, parce que xam na ne dugg si na Sénégal, ne ma ban numéro laa lay yónnee sa xaalis. Ma ne ko bii la. Moom ci boppam mu ne ma su ma xëyee dinaa la ko dugalal. Bi mu xëyee ba léegi, bi ma koy woo ba léegi jëlul, ba léegi nii nanguwul jël. Ma message ko ne ko Papichou, li lay war a suuli, jox ma sama xaalis ci jëmmi Sëriñ Babacar mi nga ne moom nga yaakaar, ndax gor gor rek lay doon. Jox ma sama xaalis, tontuwul. Pape Sall ma woo ko, mu jaay réew, am nu mu waxee ak man. Képp ku ci taxe wala ku ci laale di nga dugg, ndax Pape Sall moom woo nañ ko tey te lundi dina wuyu ji, te bu wuyu jee xam na la ko fay fekk. Man nag li ma soxla lijjantiwu ma, sama xaalis laa soxla tout court. Aw kenn amul ak moom problème, moom moo tiriyande nit ñi. Ñu man jigéen laa nii may wax ak yow, dañ ma césarienne, ma uuf sama doom, soxla sama xaalis, mu tëdd ci pour lan? Au nom de quoi ñun ñuy liggéey mu lew ñu domm, ñoom ñu war ko mën a lekk ba pare ñun duñ jot suñ xaalis? Man sama xaalis laa soxla, loolu laa amoon lu may wax Kali, merci.
D'accord, mën nga patienter pour le moment. Am na keneen kuy dugg. Adja Kassé. Adja Kassé. Adja Kassé, bismillah. Waaw, yow it ci plaignant yi nga bokk. Am na ay tailleur, am na ay góor, ñooñu laa xamagul seen contact yi. Envoyé la ma ngeen def fii demande yéen. Waaw, yéen ñi am plaignant yi, demande yi dafa bëri. Sama WhatsApp xam ngeen ko. Envoyé la ma fii lan moo nekk seen photo profil, comme ça ma mën leen accepter. Photo yi laay xool, photo yi. Merci. Ok, Adja Kassé, yow lan mooy sa problème yow?
Waa Kaliphone, comme ni ko ñëpp waxee rek, man Papichou xameewu ma ko si TikTok. Papichou dañoo bokkoon ay groupe WhatsApp, ay temps groupe WhatsApp ay 2013, 2012 yooyu noonu. Ci laa amee numéro am, ñu am bokk ay xarit, mais taxul ñu jege yenn jege yi. Dama amoon numéro am di gis WhatsApp am yooyu noonu. Ba keroog muy dugal daaw, ba muy dugal natt bi, ma dugg gis affaire bi mu doy ma, parce que man pour man xam naa ko, te tamit nit ku siiw la, am na yenn yoo xam ne xanaa dina ko jomma def. Ci laa duggee wax ko mu boole ma si may natt. Comme ni ma la ko waxee, ba ma njëkkee natt mu teggi, parce que chaque 5 jours lañ doon teggi. Ba mu teggee dugaloo ki teggi, ma ne ko yow Papichou, la moo tax dugaloo ki teggi? Mu ne ma am na ñoo xam ne seen xaalis bugguñu ñu koy wax ci ay groupe ak yooyu, kon jaruma koy wax, yow toogaa rek dinaa la teggil. Ma toog ba fee natt bi 900 000 laa natt. Dernier jour bi kese laa nattul, te dernier jour bi dama ne ko comme man kese nga desel, jaru may natt, jox ma sama xaalis ma bañ a natt, nga dindi ci natt dernier natt bi. Mu ne ma waa baax na. Ba kii dugal, kii femme bi dugal affaire audio bi, ba mu ko dugalee, ba mu ko liyee, sama fit dafa dem, parce que dafa tas sama yaakaar. Man natt bi boobu duma ko mës a fàtte, weeru koor la tombeel. Ma takk sama biir ci lu bëri, ndax am bëgg-bëgg, am ci projet yi ma ci noon def, am ci ay njoot ak lépp, mu tas sama yaakaar, tas suñu yaakaar sax laay wax. Ci noonu la demee.
Boobu léegi su may wax ak moom, man damay wax sama dëgg, man demuma porter plainte, demuma seen kër, demuma fenn, parce que saa yi ma ko waxee danaa ma yow sama jigéen nga. Affaire bi ni mu demee la, man maa ngi France tey, soo demee suñu kër sama yaay nga fay fekk wala toogal, man dinaa la jox sa xaalis. Mujj gi su ma ko messager day lii sama message du ma tontu, dima envoyé ay photo soirée ak ay yooyu, te su ma ko messager du ma tontu. Yooyu la doon def ba nii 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 nii, ba kër ba mu ñëwee am ma maam dese dugal benn sama tata bi dese am bi gaañu, mu message ma da nga am dese, ma ne ko waa, mu jaale ma ba pare ne ma sa xaalis dinaa la ko jox lundi wala mardi bu soirée bi passé, ñaana ma rek sama soirée bi passé ma soirée passé. Su ma ko messager du ma tontu, su ma wooyee du ma jël nii. Te man chaque jour daf may woo di ma baab, sama jigéen nga, man naa la jox sa xaalis, bul bokk ci yii, bul def yii, bu ànd ak ñii, dinaa la jox sa xaalis. Noonu la nekkee man, noonu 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 ba tey ba tey. Su may wax ak moom du ma faal. Ba mu nekkee France, su ma ko daan woo sax daawu ma jël. Ba mu ñëwee Sénégal la ba commencé di wax ak man, su ma ko daan message tamit du ma tontu ci 900 000 francs ba nii ba tey. Noonu daal la demee, damaa jaaxle.
D'accord, yaakaar naa ni sénégalais yi, vous êtes plus de 10 000 personnes di suivre live bi. YouTube tamit y a des milliers de personnes ñu ngi koy suivre foofu. Dëgg rek ay dëgg. Benn xale bu jigéen moo njëkk génn ne Papichou amel na ko 400 000. Ñu daal di may contacter. Mënoon naa génn rek taalal laay Papichou, mais def ma ko, dam ko woo, contacter ko, mu ne ma yorelu ko 400 000, 100 000 la ko amee. Ma ne ko kon xale bu jigéen bi mu ngi wax, da ngay ñëw nga leeral wala da nga fekk xaalisam mu jeex. Lu gënoon moom leer na ko leer Yàlla yore na boy bi 400 000, mënoon na lijjanti numéro téléphone boy bi, jox ko 200 000, ne ko lu ci des fan yi ma jox la wala bu ma delloo Paris. Kooku du ŋaa. Mais dafa ñëw ne xale bu jigéen bi 100 000 la ko amee. Xale bu jigéen bi ñëw fii dëggal wane këyit buñ leen joxoon police Géejawaay que 600 000 la woon, jox na ko 200 000, mu des 400 000, parce que dañ ko naroon dugal garde à vue. Mu ñaan leen mu jox leen délai le 20. Balaa le 20 mu jël picc bi ñëw Paris. Donc toog na Paris presque bientôt 2 ans, ñibbisi na. 400 000 du salaamaaleykum, parce que gis nañu mu ngi yëkkati ay 500 000 naan mu ngi maye. Balaa ngay jël ay soirée five di fay five lu mu dee benn 50 000, loolu it mënoon nga fay. Mais lu ma si gën a métti mooy ay nit ñoo toog di naan Kaliphone dañ ko fay pour mu yàq Papichou. Na mbindeef génnee audio fu nit Kaliphone ne ko fay ma 1000 francs wala 100 francs ma yàq Papichou, doo ko am si kaw suuf. Na nit génnee audio fu ma ko ne Kaliphone de tey dinaa def ni Papichou, du ko am ci kaw suuf. Man doxuma si yooyu. Mais comme da ngeen ma accusé di ma ne dama ko singali, Yàlla sunu borom moo ñu àtte, parce que dossier bi pare naa si depuis démb si guddi. Mais dama tëdd yeewu gis junni message TikTok ak WhatsApp ak ñépp ku si nekk naan Kaliphone Papichou amel na ma 1 million, kii 900 000, kii 800 000. Ma ne leen Yàlla ñëw na, parce que démb xale bu jigéen bi dafa laaj 400 000. Ñépp ne xale bu jigéen bi dañ ko monté pour mu tilimal Papichou. Xanaa borom 900 000 yi, 1 million yi nekk Amérique ak Angleterre, xanaa ñooñu monté wuñ leen. Donc yaa ko yóbbee sa bopp. Ñëpp a ngi woote nag di ñaan, mais du sama yëf ba may maye. Booy maye da ngay maye loo moom. Te Sénégal la mu nekk, am nay avocat, am nay police, am nay gendarme, ñàkkul ñu ngi suivre live bi. Ñoom ñëpp xam nañ ne lii Papichou def yëfu trian la, parce que ubbi nat ne chaque le 10 am ku teggi 1 million. Ñooñu di ay sénégalais yu liggéey seen xaalis, chaque le 10 xaalis bi du manqué ñu yónnee la. Le 10 doo teggil kenn. Ba ñoom ñoo dem ba ci biir, ku si toog daal day jàpp njàmbam, jàppaat ne ah, le 10 bi teggiwuma, peut-être Momadou moo teggi. Le 10 prochain, ah, teggiwuma, Tafa moo teggi. Le 10 prochain teggiwuma, Kumba moo teggi. Ndeke Tafa teggiwul, Kumba teggiwul, Momadou teggiwul, kenn teggiwul. Muy encaissé rek di def si poosam. Au nom de quoi? Loolu nu mu tudd? Du escroquerie? Yoon dafa am Sénégal. Te wax nañ leen sànq, brigade de recherche bu Kër Massar woo na booy bi fi duggoon démb, Pape Sall, parce que booy boobu dañ ko doon envoyé Wave. Te boo gisee ñu woo Pape Sall, parce que dañoo woo Papichou, jotuñu ko. WhatsApp rek nga ko mën a jote. Te Papichou bu yaakaar ne mën na rëcc, mënul rëcc, parce que gendarmerie brigade Kër Massar bu si dugalee loxoom, mën nañu avertir waa aéroport, xam nañu Papichou, am nañu photom. Mën na dagg biyam fii ak une semaine wala 2 semaines, nar a ne jàpp France, mu ñëw ba aéroport, ñu ne ko yow patientel, xaar ñu, da nga fi am dossier, daal di monote yóbbu di. Da ngeen fàtte woykat boobu bëggoon ñëw si Sidi Diop bi, nu mu tuddati?
Du délégation ñëw ba aéroport, mu ñëw ni ne ko taral taqal ko lami, ne ko kaay wuyu, yow doo dem Sidi Diop. Du fii la leen fekk. Ñu tëj ko ba léegi mu ngi ci kaso bi. Lu gënoon a rafet, xale bu jigéen bi démb génn na di jooy, ngeen jox ko weccetam. 400 000 du xaalis, même bu ngeen ko joxoon 200 000, dese ko 200 000 fii ak 6 mois dootu ko laaj. Mais mu génn di laaj xaalisam, ngeen di koy jooyloo, di ko gololoo, di ko këyitloo, mel ni moom xaalisam liggéeyu ko. Est-ce que xam ngeen nu mu def ba am ko? Léegi nag ñiy toog di gaaruwaale ay nit, yore lu ma kenn xaalis si biir Sénégal. Du Papis woo ko wax keroog déeta, waaye Amina Poté que 300 000 ne pour coow li jeex. Lan la wax? Sama yaay jurul ku ñuy ketal, mais yaayam jurul ku ñuy ketal, mais yaayam jur na sàcc. Sàcc a gën bon ku ñuy ketal. Nañu woon te dëgg moo ko wax démb: sama yaay jurul ku ñuy ketal, te pourtant yaayam jur na kuy sàcc nag ak trian. Waaw, ñu ketal moo gën sàcc ak trian, parce que ñi ñuy ketal biir Sénégal bëri na. Ñaar Sénégal lañ ketal ci biir Sénégal. Barki démb si mujj jim borom TFM dañ ko ketal. Papis daa gën kooku. Te pourtant loolu wax ji mënoon na frankulaay foofu. Amina Poté dafa ñëw ne 300 000 yónnee ma ko Wave. Adji Mass ne day joxe 100 000. Wax ji naroon frankulaay, ma nar a tëj live bi. Papichou daal di dugg. Ba mu duggee, lu mu wax? Yéen ñëpp dégg ngeen ko, ma tegalaat leen ko. Lii la wax, di jaay maanaa ak personnalité. Lii la wax.
Si man damaa bëgg nga déglu ma.
Maa ngi lay déglu.
Parce que ba nga ma woowee démb, dama laa déglu ak respect. Ba nga ma fekkee Paris, dama laa déglu ak respect. Dañoo waxtaan ci respect. Sequñu problème, amuñu problème man ak yow.
J'ai un petit cadeau.
Man duma ku ñuy ketal.
Un cadeau de fin d'année. Je l'ai fait moi-même.
Man sama ndey jurul ku ñuy ketal, jurul ku ñuy toog di la defal ay 100 000, 200 000, 300 000, 400 000. Moom bi muy bokk ci natt bi dafa.
Ok, sama ndey jurul ku ñuy ketal, sama ndey jurul ku ñuy jox 100 000, 400 000. Pourtant sa ndey jur na koo xamante ni nag day sàcc xalalu doomu sénégalais yi. Loolu gën a ñaaw, loolu moo gën a yées. Sawaay, dal leen rek. Reewande bi ngeen di jaay bi, waru leen ko jaay kenn. Ku amul waroo jaay reewande, waru leen ñoddi, waru leen jaay VIP. Ñiy topp seen ginnaaw naan dañ la naw ak kaay ñu photo woo, kaay ñu feeling ak kaay ñu kii ak boo wee ñu tàccu la tapoteel ak ñooñu, tey yëpp war nañu am gàcce, parce que ñii jaruñu tapoteel, ñii jaruñu abonné, ñii jaruñu commentéral. Yéenay fekk nag ay nit yu dul salaamaaleykum ci biir Sénégal, ngeen def leen dara. Sénégal boobu lañ toll, Sénégal gii lañ toll. Saa yi sama dossier bu ngeen xamoon du ngeen ci dugg de. Du ma tooñ kenn, mais ku jéem a dugg si man ma talaata la. Yéen xanaa xamu leen ma kon, xam ngeen ma sax, mais kon da ngeen yaakaar ni seen yooyu ngeen nekk dama seen. Man ñàkkuma fulla, ñàkkuma fayda, du ngeen ma yeb. Yéen seen bopp xam ngeen ne lu ma ak yéen. Xam ngeen ko, ñun danoo ñuul kurum, mentalato duñ ko diw suñu tuñ. Original góor boo koŋ dëgër këng, nga wax dëgg nit dégg la xam ne kii góoree wax. Waaye xoole yambar bi fi dugg démb, xaw ma Pape Sall, xaw ma lan. Naan Kaliphone yow danga naa teg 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 Papichou, danga teg fa Papichou. Waaw, man bu ma Papichou tegul bët, lu may teg bët Papichou? Lu mu am, fu mu toj, nu mu mel? Bu leen ñu fontoo, bu leen ñu yeb. Yi ngeen di ñoddi moo fi amut. Di jaay nit ñi ay VIP ngeen, da ngeen am moonin te ay caabi oto, patati patata. Nee naa leen hey, plaignant yee ngi nii te des na ñeneen. Xaaral ma may la kii, déglu leen. Xam nga ñii fi wax ne ay góor lañ. Nee naa la 1000 plaignant ñoo ñëw. Déglul kii, déglul kii, déglul kii, déglul kii.
Californie, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay fi jàmm. Xaadim Sène la, Xaadim Sène tailleur, Parcelles Assainies fii Dakar. Donc depuis démb dama la dégg ngay wax ci waxi Pape Chou. Ma lay xamal ni man mii di wax ak yow, daf ma war a jox sama 800 000 francs avant muy dem voyage ba tey la ma war a jox sama 800 000 francs. Donc nag démb laa dégg nga ci wax dem ba tey, loolu tax ma ngeen ma mën a toppatoo sa numéro, fexe ba am sa numéro pour mën la vocal. Loo ma ci dimbali yow ma jël, loo ma ci jàppale ma jël. Jaar naa fu ne, mënuma am solution. Parce que démb bi ñu xasee voc, dañu ma carrément woo ma, boo xëyee lundi woo ma. Ça fait six appels ñu koy woo téléphone jëlu. Donc nag dimbali ma ci li laay war a suuli ka Californie. Boo nekkoon Xaadim Sène xam na ma bu baax a baax a baax. Dafa am nag, dafa am lu ma doon seet parce que dama am ay mbokk, bëgguma di wax TikTok Wala dinaa ma Demba Ndiaye dugg na fi, génn fii, mais Papa Sow li muy def dàquma ko, maa ko gën a nekk géwël fuuf, mais wax yi dong kese laa ci bañ.
Ñii ñàll du yeneen plaignant, dama leen di tegal yeneen, yeneen laa leen di tegal. Ñun tooguñu fii di tuumaal nit, tooguñu fii di yàq nit. Mënoon na yem ci live bu démb bi, jàmm ne ñooy ku ne dox sa dox, mais yéen a yóbbee li seen bopp. Barito moo dugg ne doomu ndey Papi Sow la, naan sénégalais ay naa fekk lañu, xale bu jigéen bi dafa ñëw pour tilimal. Barito foo féete? Yaa ngi suivre live bi du ñii toog nii tey ay naa fekk lañ, dañuy tilimal Papi Sow. Ne leen seen waa ji na fay xaalis jàmbur, looluy dëgg. Bala yéen lu ngeen di baatare di may, jàppale leen ko mu fay ñii comme ay doomu ndey ngeen. Loolu mooy xarit. Du ngeen ñëw di incarné di ñoo di hey yow. Yenn sénégalais ñoo leen teg fenn yi, mais du ay Kaliphone. Yéen xam ngeen ne sawaay nag, yéen fu ñu dugg dugg leen fa, nekk leen nit. Yéen bu ngeen ma añaanul, man danaa leen añaane. Lu ngeen am, fu ngeen toj, nu ngeen mel. Mbaa du ngeen di toog ci TikTok bi, yenn kañe yi, booy yi nga xam ne pour ñu ndékki sax dañuy naan bi sabli laa toppatol leen, partager leen, di leen suivre, ngeen tax ngeen beew. Yéen seen bopp xam nga am na dëkk yu ngeen doon nekk yu dul Sénégal, bu ngeen live nit du leen seetaan. Billahi nit du leen seetaan. Ay góor Yàlla di téye ay poset ak ay góor Yàlla di toog si ay taatu jigéen nag yu kenn xamut, di dem bay diw. Bu leen ñu wax loo, bu leen ñu wax loo. Góor Yàlla dëgg yi ñu ngi biir Sénégal. Xoola dem dawali saret di si am 2000 moo leen gënal. Waaw, Cheikh Tailleur moom mu ngi woote moom. Waaw, Cheikh Tailleur.
Waaw, Kaliphone.
Waaw, yow xanaa mënoo def demande yow?
Non, billaay maa ngi def demande, mais affaire yi ñoo xaw a lii nii moo tax.
Bëri ñoo xam ne seen yoon nekk si ñoo def demande. Waaw, Cheikh Tailleur, yow si mbir bi nga bokk yow.
Man ci laa bokk, ci ñi mu yoreen xaalis laa bokk. Gis nga ci nattu femme yi nii.
Waaw.
Ci natt bi laa bokkoon man.
Yow lu la dugal si natt bi? Noo def ba dugg si natt bi?
Man nu ma def ba dugg ci natt bi, dama ko gisoon muy live. Dama ko gisoon muy live, après muy expliquer que ne day créer benn tontine. Après ci la ma intéressé, ma woo ko. Bi ma ko woowee, ci la ma expliquer ne mën na ma cee boole. Donc ci laa ci duggee. Mais man première kii laa njëkk a dugal sama xaalis, première ñaari loxo laa ko dugal. Dama maanaam man xaaruma sax kii bi ñaari kii jot, teggi yu jot, dama boole ñaari teggi envoyé ko 200 000. Mais après ci la ma sama benn xarit wax ne carrément kii jubul, parce que njëkkoon na ko def. Man nag ci laa tiitee, ci laa reculé, nangootuma natt. Après ci laa ko expliqué, ma ne ko damaa bëgg a arrêté léegi, man bu natt bi jeexee nga jox ma sama xaalis. Mais depuis loolu woo naa ko façon woo bu nekk. Après ci laa ne man alhamdulilah bu continué wu ma natt bi. Sama 200 000 ba léegi tey ci guddi ci lay fanaan. Cheikh Tailleur laa tudd. Sama compte mu ngi ci biir TikTok, moom xam na ko bu baax baax. Bu déggee Cheikh Tailleur dina xam ban tailleur.
Ñaata la ñu amel?
Man 200 000 la ma jox. Man dama boole ñaari loxo nattandoo ko. Mais après dama natt ñaari loxo rek, après expliqué ko sama benn xarit. Sama xarit dema carrément kii jubul. Mu ne ma bul continuer natt bi. Man ci laa arrêté, continuer wu ma natt bi. Ci laa ko laaj sama xaalis nag, mu ne ma xaw ma bu tikki bi jeexee, natt bi jeexee. Depuis loolu natt bi jeex, façon woo bu nekk woo naa ko, mujj gi moom ci la demee Paris noonu, mënatuma ko jot. Man dafa ma mujjee sax bloqué.
Ah.
Dafa ma bloqué, mujjatuma ko jot.
Bloqué?
Waaw, dafa ma bloqué.
Lu tax?
Parce que woo yi ma ko doon woo di ko laaj sama xaalis, nee na loolu moo ko déranger, loolu moo koy énervé.
C'est 200.
Mu bloqué ma carrément ci 200 000. Après ci laa ko bàyyee te xam ne yàgg-yàgg dina ñëw ci réew mi. Man ñoo waxoon naa ko du ma la yóbbu police, du ma la yóbbu fenn, mais sa moroomu góor laa, bés bu ñuy jàkkaarloo rek di nga ma fay sama xaalis. Barki alxuraanu kan, dama amul woon jotam depuis boobu ba léegi, mais maa ngi koy rëbb. Suñu bëri bu ñeentee, barki Alxuraan dama fay sama xaalis. Mu ngi Dakar, maa ngi Dakar. Di nee na moom bi muy ñëw escale fenn, dafa ñëw vol direct la def. Mais bés bu ñu kiyee, barki alxuraanu karim, dina wut fu mu dugg bu ñu jàkkaarlooyee. Pape Sall mi, Pape Sall téyeer, dem naa ba atelier am. Pape Sall téyeer, dem naa ba atelier téyeer am, ba atelier am, di ko expliquer ñaari yoon.
Ciseau nga koy jam.
Bu mu xam soo lan laa koy def, barki alxuraanu karim, lu mu am jël.
Yàlla baax na, da nga koy écartel rek.
Barki alxuraanu karim, dina bu bés bu ñu jàkkaarloo dina xam ne lépp dëgg la. Nee na moom paasul ñëw, moom nee na moom escalul fenn.
Moom jaarul
direct la def, vol direct la def. Vol direct la def. Mais moom na dëkk, na wax fan la dëkk moom ak fan la dëkk. Man loolu rek laa koy wax, na ma wax exact fan la dëkk.
Mu wax adresse am.
Na wax adresse am rek, na joxe adresse am.
Police Guédiawaye koy njëkk jël si.
Nangu koo joxe. Ku def vol direct da ngay joxe sa adresse ne maa ngi fii, fii ak fii laa dëkk.
Ok.
Baax na, jërëjëf.
Ok, yow toogal foofu, ñu ngi lay waat, jaajëf. Ok, léegi kii 200 000 la, bokkul ak xale bu góor bi ma teg léegi audio bi, kooku ne 800 000, muy ñaari góor. Am na beneen Gambien boo xam ne mu ngi Angleterre, mais jamono ji mu ngi Sénégal. Ana Gambien bi? Xaar, kii, xaar ma xool audio Gambien bi. Am na beneen Gambien, may la ma tuuti ma ñëw si Gambien bi. Xaaral ma xool Gambien bi, xaaral ma ñëw si Gambien bi. Am na Gambien, Gambien bi Angleterre la nekk, Angleterre. Ok. Gambien bi, yow da ngay def kii, da ngay def demande. Gambien bee ngi nii, yónni ma 1000 audio. Xoola, gis nga audio yi moo Papisu, gis nga ko ak Wave yi, gis nga ko. Kii defagul demande. Gis ngeen audio yi, gis ngeen, gis ngeen. Kii Gambien la, mu ngi Angleterre, mais actuellement mu ngi Sénégal. Xaar moo ko xool ndax dinaa ko jot. Xëy na def na demande, mais mooy loolu. Xaar moo Gambien bi.
Kali.
Mboka.
Waaw, maa ngi def demande waaye mënuloo maa jot.
Mais xàmmeewu ma sa compte, moo tax da nga waroon Sa compte, photo ko, photo ko.
Ah kay. Waaw, photo naa ko, photo naa ko ba yónnee la ko. Mu ngi nekk.
Nu mu tudd?
Aji Gorgeous.
Xaaral, bu ma xoolee photo bi rek dina ma arrangé. Ok, maa ngi lay woo. Gambien bi 1 million. Ah yeah, ges rekan aji. Xaaral, may la ma tuuti. Yéen ñi bokkul ci mbir mi, yéen a war a dindi seen demande yi nag. Yéen it, man sénégalais, yéen jaaxal ngeen ma. Yéen seetaan leen mbir mi rek, ngeen toogee toogaayu Baaba Maal, ngeen seetaan, yéen seetaan leen rek. Comme ñun dañ ko eenal, xanaa ñun luwee jiwuñu Gambien yi. Ah, kan ngeen jël? Waa kay.
Waaw.
Merci sama modératrice yi. Soxna si, Gambien nga yow, daa mel ni.
Gambien la, waaw, Kali.
Waaw, bu dee da ngay déglu beneen téléphone, dindil téléphone boobu.
Waaw.
Waaw, bu dee am na beneen téléphone bu nekk sa wet, nañ ko wàññi, nga pousse tuuti s'il te plaît, day def écho.
Waaw, baax na.
Ok, yow nan la demee, foo xamante ak Papisu?
Waaw Kali, maa ngi laa nuyu, di nuyu sa live bi, di wax ñi ñëpp asalaamaaleykum. Man Aji laa tudda, Angleterre laa dëkka. Dama gisoon Kali kii di advertise lifinam bi, position bi. Ma dal di ko woo pour wax ko ne ko dama am interest, so pour laaj ko naka la yëfi di demee. Mu yónnee ma audio, wax ma ni muy demee, wax ma naka laay fayee ak yooyu. Ma ne ko baax na. So comme man maa mujjee woon ak bokka, so daf ma waxoon ne ma suma toon su jotee rek dinañ ma jox. So every 10 days dama daan fay, naka la sa xam mooy seen 100,000 bi. So dama daan fay every 10 days.
Mooy 100 000, 100 000.
100 000 bi, waaw, that's right. So bi mu demee nag ba susu bi des benn, man maa doon expect ne may war a jël, waaye avant bi mu desee benn pour man ma war a jël, ma gis ci groupe bi daal am na ñuy génna di bàyyi audio, di tas groupe bi. So léegi man ma dugga, ma ne ko ah, man de, ma oo ko, ma ne ko Kali, man de maa ngi jaaxle li xew si groupe bi. Mu ne ma ñii bu leen faale, ñii ñoom dañ lifin, dañ génnoon, soo seen xaalis la ñuy xaar, waaye yow yaay mujjee jot. Ma ne ko ah, kon baax na, comme maay mujjee jot, comme benn loxo baa ma dese, xaaral ma tegaat 100 000 bi nga xam ne soo may jox danga maa jox 1 million rek mu jee. Mu ne ma waaw. So ma jox ko teg, mu jël. Ma xaar ba soona, jotuma ko. Ma woo ko, mu ne ma maa ngi nii si yoon bi di dem France, suma visa dafa génn, waaye bu ma àggee rek dinaa jox sa xaalis. Ma ne waaw. Mu dem ba France, ma di ko oo di oo, gannaaw si mu bloqué ma suma numéro yëpp, mu bloqué ko, tëj yëpp. So léegi after dama ko daan oo ak different number. Su ma ooyee mu jël, su ma ko ne man la Aji, mu ne ma may ma, maa ngi laa woo, mu fay. So man nag right now maa ngi Sénégal. Déggoon naa ko si benn live, ma woo ko, mu ne ma man, ma ne ko man la Aji waati. Mu ne ma Aji, baal ma rek, maa ngi teg woo la. Ma teg rek mu coupé ko. So demoon naa police, report naa ko. So am naa report am yëpp, waaye maa ngi xaar fi mu dëkk rek laa bëgg a xam, ma dem fekki ko. So léegi nag nii la demee woon. Susu bi daal ba tey dërëm jotuma ko si, mu tëj ma si lifinam yi yëpp, mënatuma koo jot. Bu ma wooyee numéro bi, ma xam ne numéro bi laa rek, Keroog laa géej a jël boobu. Noonu la demee woon. Mu nekk lu ñaaw a ñaaw a ñaaw nag. Xaw ma man maa juum pour bokk si susu bi nit koo xamut, xaw ma xëyam, waaye expérience bi moom bii mooy suma première sax may bokk si natta, waaye xam naa bii mooy nekk suma mujjanteel tamit. So lépp nag li ma communiqué toon na moom yëpp mu ngi si audio yëpp, maa ngi ko am. So wane naa ko ci police yi, bind naa yëpp, bindoo naa plainte bi, jox naa ko, yóbbu naa ba ki dem naa ba kër yaayam. Te bi ñoo yóbbu plainte bi, ñun 10 nit ñoo demoon, ñoo def plainte bi. So ñu dem ba si kër yaayam, fekk fa sa yaayam, wax ko ko. Time boobu dem na France. So toppa naa ko ba sona nag, mënumaa jot suma xaalis.
D'accord, xaalis bi nu mu toll soo?
1 million la.
1 million.
Waaw.
Waaw, léegi ana ñi doon wax ni ay naafeq lañu? Kii de Gambien la. 1 million la ñu yoreel Gambien bi, Sénégalais bi moo triandé Gambien bi. Xam nga loolu rek gàcce la. Sénégalais bi moo triandé Gambien bi, loolu rek day gàqal suñu der ñun Sénégalais yi. Gambien yi jaar ñu yàpp ñu ba faw ba yomal xiyam. Sénégalais yi ay trian lañu. Sénégalais yi ay trian lañu. Gisoo kii dem bokk ci Gambia bi, mu natt bu mu lekk ko 1 dalasi bi boobu lañ ñuy may. Ndax ñan? Ndax yéen. Kii Gambien jigéen nekk Angleterre. Ñoom it man dañ ma jaaxal quoi, ñoom dañ ma jaaxal parce que noo nekkee Angleterre di liggéey di amay million, nga dajeek nit rek ci internet, nga koy yónnee sa xaalis, après ngay teggi. Da nga mënta denc sa xaalis sa kër wala si banque yi Angleterre. Yéen it seen xaalis dafa mel ni da ngeen ko for. C'est ça aussi. Ñii Amérique, ñii Angleterre, ñii Allemagne, am na ko dugg mu Maroc, kooku duggagul. Am na keneen ku góor ku nekk Amérique ku ma jox mention plainte bi bëriwul. Léegi fii ngeen toog démb di ñu traité ñun ay nafiq. Kan mooy nafiq yi entre ñun ak yéen? Ana Pape Sall mi doogoon démb di xuural baat ak neexali baat, foo nekk? Génnal. Ana Baristo, xaw ma lan bo kële nu mu tuddati, booy bi fi duggoon démb moom it, ani nga foo féete? Kaay kaay wax ñu ñun ak yéen ñan ñooy naafeq yi. Xale bu jigéen bi démb da ngeen ko doon jéem a di ñàkkloo fayda, di ko tuutil. Ana xale bu jigéen bi nekkoon Amérique dinaan may góoru Papisu, Papisu ku jub la, ku baax la, foo nekk? Yaa ngi rus mbala? Xale bu jigéen boobu nekk Amérique dugg fi barki démb ba xuloog man ne Papisu ku baax la, kenn mënu ko tilimal, ku ndeyam gërëm la, ku baayam gërëm. Foo nekk? Defal demande waaye ma lay seen. Loo mën a wax si ñii sa moromu jéeg yi Papisu lekk seen xaalis, foo nekk? Da leen àtte dëgg. Sa xarit bu tooñee da ngay taxaw ne moo tooñ, looluy dëgg. Nekk leen nit. Citizen, ñu ngi lay déglu, loo si bëggoon a dolli?
Mais Kali, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Bisimilah frère.
Man damay ñëw rek pour confirmer la quoi. Waa ji, damay ñëw pour confirmer la que ne sàcc la. Gis nga moom mii nii, am na presque plus de quatre personnes, xawma cinq, yu ma jotoon contacter il y a de cela ay 5 mois ci ginnaaw pour expliquer ma maanaam cas di ma ko wax quoi. Bon, comme man du ma cas, ma ne leen bon, man vraiment affaire yi moom xaw ma mënuma ci dugg quoi, comprendre nga, parce que man du ma gérer ay cas quoi. Mais waa ji ci boppam sàcc la. Mais gis nga, man sénégalais yi ci boppam laay blâme. Lan moo tax sénégalais yi laay blâme? Gis nga góor bu ne lëng quoi, di tuddee boppam ay Papi Chou, ay Baritou, ay Malikou, comprendre nga? Mais en fait man sénégalais yi lan moo leen dal quoi? Lan moo leen dal? Mais góor buy màcc ay tuñ, xam nga, di rosa lèvre ay tuñ, naan ay Papi Chou laa tudd, mais naka ngay mën a jëlee sa xaalis di ko jox? C'est-à-dire sénégalais yi ci boppam ñoom ñoo war a yeewu quoi. Yow mënuloo nekk, pour ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, mënuloo nekk Europe di liggéey, comprendre, wala ñi nekk Sénégal, mënuloo nekk Sénégal di liggéey, di yeewu ci glace bi, di dàqanteeg train yi, ah, di jël ay bus, comprendre nga, lu ne nga dugg ci ak Europe bi ni mu taree, nga jël sa xaalis di ko jox benn góor boo xam ne day nelaw ba taatam tàng, mu yeewu macc ay tuñam, nan la ay Papi Chou laa tudd, nga koy jox sa xaalis. C'est-à-dire sénégalais yi ñoo war a arrêté.